Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. إليك تبت توبة نصوحا، واجعل لساني في الرضا فصيحا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci weeru màgg wi nu nekk di Rajabul Fard, ak bés bu màgg bii nu jëm di 27, di Kazu Rajab. Di jiital ci lépp kilifa gu mag gi, di kilifa ak yoonu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di waaye di ci ndokkeel njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp, tàmbale ko ci Sëñ Abul, tàmbale ko ci kilifa ga di Sëriñ Abul Baraka. Waxtaan wi kon mi ngi jëm ci al israa wal mi'raaj, ñu gën koo xame ci rañaan ma, rañaan nu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko boroomam rañaane woon, yóbbu ko ca suufus Palestine fële, yëgal ko ca kawit, yóbbu ko fa moom, fa fam ko soobe, subhanahu tabaraka wa taala. Maa ngi nuyu kon site bi di Tanim TV, chaîne bi, di ko teg ci loxol Sayyiduna Hamza, mu jàll ca waajuram Serigne Saliou Niang, di sunu wëllëre lool. Rañaan mi nga amee woon lu jiitu gàddaay gi, lu jiitu yonente bi woote Makka, woote na fa 13 at. Coono ya bari, ci ndigalul boroom mu gàddaay dem Madina. Lu jiitu gàddaay googu nag, lu ko jiitoo at ak lu topp, di 10 weer ak 6, lu tol noonu la amoon. Waaye gannaaw it wàccub liggéeyub soxna Xadija radiyallahu anha, soxna am su amoon solo soosu lool te jege woon ko lool, dimbali woon ko lool. Gannaaw ak wàccub liggéeyam ak gannaaw faatuk Abu Taalib, bàyyi taxam boobu nga xam ne moom it koo taxawoon la. Ñoom ñaar dañoo sorewuñ, ñoo bokk menn at, sorewuñ. Moo tax ñu tudde woon at ma aamul xusn, atum njàqare la, ndax ñaari yooyu ko ca dal. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soxla woon ñaari kiiraay, ñaari kiiraay, kiiraayul zahir maanaam mooy bu génne ci yéefar yi am lu ko fa aar, bu duggee këram war a noppalu itam war a dal am lu ko fa aar, noonu ya duñ ko fa fekk, ndax yéefar yi dañ ko sonaloon lool. Bu dee ci bitti moom, Abu Talib bàyyi taxam boobu dana ko aar ci digganteem ak yéefar yi. Abu Talib moom ñoom ñoo bokkoon diina juñ nekk, mook waa Quraysh, mook yéefar yi. Loolu taxoon na ñoom xawoon nañ koo bàyyi xel tuuti, di maslaak moom, di maslaak moom yenn maslaa yi. Kon bu génnee ci biti, Abu Talib ma nga fa, dana ko aar ba kenn du ko laal ci yéefar yi. Bu duggee ci këram war a dallu itam, soxna Xadija nga fa, man koo dalal. La soxna fa soxna war a féete borom këram, li taskunu ilayha ya sunu borom waxoon. Loolu it bu duggee ci kër gi fekk fa soxna Xadija, mu mate ko sëkk, radiyallahu taala anha. Kon rañaan mi gannaaw wàccub liggéey soxna Xadija la am ak faatuk Abu Talib moom ni ma la ko waxee, ak gannaaw bi tam ba yonente bi demee Taif, yooyu yëpp ay coono la. Taif, ndax Taif ba mu gannaaw ba mu dajee coono yi ci Makka ak waa Quraysh la wutig wàllu, mel na kuy wutig wàllu. Coono yi bari na ci Makka. Abu Talib ma ko daan aar ci biti faatu na, soxna Xadija ma ko daan dalal ci biir kër gi wàcc na liggéey. Mu boole coono yooyu nag dem Taif nag ngir wuti wàllu ak woote fa.
Woote fa. Ndax Quraysh gën nañ koo sonal. Am lépp loo xam ne mënuñ ko woon ngir dunduk Abu Talib, léegi ñu ngi ko koy teg, ndax bàyyi woon guñ bàyyi woon xel Abu Talib. Ba coono ya taree nag ak seen lor ya ak seen won gannaaw lislaam, diine tawxiid ji mu leen di woo nangu, ji mu leen di woo nangu wuñ ko ca wuyu. Mu dem Taayif nag ci mujjug weeru Shawwal, weeru kori, atum fukkeel ca gàddaay ga. Mu dem ca atum fukkeel ca woote ga laa bëgg a wax, nubuwa ga, booba gàddaayagut, atum fukkeel. Ba mu demee Taayif, sangi Taayif la jëkk woo ca lislaam, kuréel boo xam ne moom la ñuy wax Thaqif. Saqif la woo, waaye ñu won ko gannaaw, tontu ko tontu yu dëgër, daanaka lu xaw a raw la ko waa Quraysh defoon. Won ko gannaaw, nangoo ñëw dégg la muy wax, boole ca nag di ko reetaan, di ko yëjji, di ko saboote, xeertal seen ña nga xam ne dañoo gàtt xel ak seen jaam ya, ña gën a suufere, ñu xeertal leen ci moom, ñu di ko ŋàññi, di ko yuuxoo ba di ko sànni ay doj, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daj Taayif moom yonent bi loo xam ne daju ko woon sax daanaka ca Makka. Gannaaw coono yooyu, coonoy Makka ya, gannaaw wàccub liggéeyub soxna Xadija, gannaaw faatug Abu Talib, te ñooñu doonoon ñu am solo ci moom, ci aar kook dimbali ko. Gannaaw coono yii mu daj ba mu demee Taayif, diggante boobu nag la ko boroomam rañaane, jële ko Makka, yóbbu ko Baytul Maqdis, yéegewaat ko fa, nam ko waxee ci Alquran, mooy aaya ji ma tàmbalee: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Sunu Borom dafa tàmbalee aaya ji subhaana ngir set wicc goo xam ne ay jëfam wu set na ko wicc jëfi mbindeef, maanaam dara am nuruwul ak dara mbindeef. Ndax foofu xel dafay jërut jëme. Ña fa jëme woon seen xel, ña ca doon ay julli sax murtad la leen yóbbee, ña ca ay yéefar dolli ko kéefar, wal iyaadu billah. Ndax loolu xel da ko nanguwut. Genn guddi mu dox ca lii mu dox lépp, xel nanguwu ko moom. Waaye ginnaaw sunu Borom asra bi abdihi la wax, asra bi abdihi, Yàlla moom dara tawu ko, kàttanam ak coobareem ak nammeelam amul fu muy yem, te moo ne moo ko rañaane. Foofa rek ñëpp waroon nañu noppalu, gi xam ne ginnaaw jëfe Yàlla, kon moom sunu Borom moom jëfam moo féete kaw xalaati xel. Bu ne woon, bu yonent bi ne woon gàddaay naa, mel na moo demal boppam, kon mën nañ cee ami waxilëf. Waaye ndax bu boobaa lañ ko tontu woon ca lañ ko ko waroon a tontoo, danañ takk ay gëléem doxu dox weer soog a àgg foofa, yow nga mën koo dox ci genn guddi, loolu yéen wul maanaa. Loolu dañ koo delloo jëf ja moo tax, waaye buñ ko delloo woon Yàlla mi ne asra bi abdihi, kon xel dana ko mën a nangu. Al israa wal mi'raaj la ñuy wax. Al israa mooy lan? Mooy jóge gëm jóge Makka dem Baytul Maqdis di al masjidul aqsa. Al mi'raaj nag mooy wa huwa bil ufuqil a'la jam waxoon ca suratu Najma, min al masjid al haram ila al masjid al aqsa mooy israa ma. Wa huwa bil ufuqil a'la ba ca inda sidratil muntaha mooy al mi'raaj, mooy yéeg gëm yéega Baytul Maqdis jëm ca kaw. Rañaan moomu kon mi ngi amee woon ci diggante 11 jàpp 12 ci woote gi, ci gannaaw bu ko Yàlla yónnee ba am 11 at jàpp 12, ca la rañaan mi amee. Sunu Borom woo ko ca kaw nag, ganale ko muy ganuk Yàlla, ngir yu metti yi koy dal, sunu Borom bëgg ko saafaral, mu wettali ko ba fàtte coono yi ko dal ci kaw suuf, te ni ma ko lime léegi. Lam daj ca Taayif itam, mu won ko lu ko wattil ko ci teraangay sunu Borom ak lam daj ca waa Quraysh lépp. Qissatu rañaan mi dana wane na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi àdduna bépp, moo doon na yonent yépp tey seen imaam, ndax daje naa ak ñoom ca Baytul Maqdis, jiite leenug julli. Sëñ Tuubaa wax na ko ca Muqaddamat: la anta imaamu rusuli qad jaa annahum talaaqawka fil isra'i, talaaqawka fil isra'i wal kullu qad salla. Yaay seen imaam ñoom yonent yi.
Ndax daja nga ak ñoom ca, daja nañoo ak yow ca guddi rañaan ga, nga julli, ñoom ñëpp taxaw ci sa gannaaw. Yonent bi gis na ci Isra moomu aayaat yu mag ya, li nuriyahu min ayatina ji Alquran waxoon. Malakutu samawati wal ardi, nguuru Yàlla gi mulku la ak malakut. Mulku mooy li bët di tege, malakut mooy li bët dul tege. Lépp bokk ci nguuram gi subhaana, lépp sunu Borom wan ko ko lam ko ca war a wan, mu janoog moom. Yonent bi guddi rañaan ga dafa am na ñetti maraaxil yu bokkul, ñetti étape. Bu njëkk bi mooy dafa nob nekk marxala bashar, étape bu mbindeef la. Léeg-léeg ñu wan ko mbir yoo xam ne du ko xam, Jibril la koy laaj. Yaa Jibril, ma haada? Jibril na ko haada kada wa kada. Jibril la lan la? Jibril leeral ko loola, lii lii la ak lii la ak lii. Ba mu génnee marxala boobu, àgg na ci marxala boo xam ne lu mu gisati du ko soxlaatee laaj Jibril. Weesu na marxala boobu léegi. Day déggal boppam, di xamal boppam ci lu dul Jibril di ko ci dimbali. Ñetteelu marxala ba mooy day mel na nag, maanaam dafa ak leer la léegi, ak leer di xotti pay yi di jàll. Nga xam ne am na fu ñu àgg foo xam ne Jibril nee na ko bu ma doxoon tuuti rek lakk, leeri sunu Borom yi lakk ma. Marxa foofu la toll. Kon ñetti mbir feeñ na guddi gàddaay ga ci yonent bi, guddi ga rañaan ma ci yonent bi. Bashariyatun fil ard, wax na mbindeef la jóge Makka dem Baytul Maqdis. Lépp lum soxlaa xam, laaj ko Jibril, Jibril ne ko lii la ak lii ak lii. Am na foo xam ne malaa'ikiya la fa, malaa'ikiya ca asamaan sa, nga xam ne fo Jibril mën a àgg rek ànd na fa ak moom àgg fa. Am foo xam ne malaa'ikiya la, fawqal malaa'ikiya. Léegi melow malaaka lor di leer, ndax malaaka yi ci leer la leen Yàlla bind. Waaye fii nag féete na leen kaw, leeram gi moo leen féete kaw ba àgg foo xam ne Jibril sax mënu fa àgg, alayhi salaatu wasalaam. Sunu Boroom nag fa la ko farataal la moom ci boppam ak xeetam bi 50 julli bis bu ne ak guddi gu ne. Gannaaw bu mu wàññi ko dajeek Sayyiduna Muusa, ci tënk rek, ci la ko Muusa xamal na sa xeet wi attanuñ loolu, ndax moom moo ko jiitu ci kaw suuf. Sunu Borom yónni woon na ko ciw nit, xam na li nit àttan ak lim àttanut, ak li nit nangook lim nanguwut. Mu ne ko, te xam na ne Yàlla bu gàllee dara, ku ko deful rek mbugal wàcc ci sa kaw. Yërmande jooju Muusa moom la ëmbal yonent bi, ëmbal ko xeetam bi, ba tax mu ne ko dellul ma woyofalal la ko. Dañu di dellu di ñaan Yàlla ak woyofal, mu koy wàññi ba def ko juróomi julli, muy as-salawaatul xams. Nga xam ne képp koo xam ne joxe na leen ngir Yàlla, saxal julli yi juróom ngir Yàlla, da nga am yoolub 50 julli. Ca suba ga nag, suba gi Isra, ba mu rañaanee dem foofu ba noppi ba delsi nag, ca suba ga la Jibril ñëw xamal ko kayfiya bi, nan la ñuy jullee, xamal ko melaw julli bi, ndax bu njëkk daanañ julli, waaye ñaar rakka lañ daa julli booba, ñaar rakka ci suba gi, ñaar rakka ci ngoon gi. Yu mel noonu la jiite woon yonante ya ca Baytul Maqdis. Ñaar rakka yooyu moo nekkoon ci diine Seydina Ibrahim, moom la Seydina Ibrahim daan jëfe. Mu ñëw nag wan ko julli juróom nii mu mel. Suba ñaar rakka la, tisbaar ñeent la. Tisbaar sax wax nañ ne moom la jëkk a julli, ndax ba mu delsee moo jëkk a jot, moo tisbaar la ñu jiital. Tisbaar ñeenti rakka, wax ko fa waxtu way tàmbalee fa muy yem. Tàkkusaan tàmbalee fa di ñeenti rakka, timis ñëw di ñett, gee di ñeent, suba di ñaar, mu julli juróom. Mu leeral ko ba nii nu koy jullee noonu rek. Te noonu mu ko daa jullee rek, noonu lañ ko war a jullee noonu. Sunnaam soosu la ñu topp. Kenn waru cee dugal sa xalaati bopp wala di indi taawil yoo xam ne bokkut ak na ko yonent bi waxe woon. Yonent bi li ñëpp dëppoo mooy nii la daa jullee, nii ma ko limee. Te ne woon na: "Sallu kama raaytumuni usalli." Kon nañ gën a taxaw ci sunna sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ di déglu yenn xalaat yi nga xam ne seen xeli bopp dong la ñuy topp. Te xel daa am fu mu yem. Xel ku ko topp mu sànk la. Ni gisu bët amee fu mu yem, nga mën a xool ba sa fa bët yem, ne la xel amee fa mu yem, nga xalaat ba fa sa xel yem, am lu jéggi loola, am lu ko jéggi. Kon nañ yem rek fi ñu yem loo, di julli waxtu yi juróom nii ñu nu ko sante. Ba mu xëyee ba tey itam, waa Quraysh nag, bi mu leen xabaaree xabaar ba, ne leen rañaan naa, wax leen ni mu demee, ñoom ñu weddi ko. Yemuñ ci weddi ko, waaye saboote ko.
Sayyiduna Abubakar moom as-Siddiq, dëggalaa kon ba, dafa ne bu ko waxee rek dëgg la. Boo yonent bi waxee ne gàddaay ne rañaan na, bu ko waxee rek wax na dëgg. Yéen sax lu leen war a yéem ci loolu ba ngeen koy weddi, wax ko yéefar ne ndax moom dana may xabaar, xabaar yoo xam ne ca kaw la koy jëlee, di ma andil wax yu ma di ko gëm guddeeg bëccëg, ma di ko gëm di ko dëggal. Kon loolu ma koy gëmal moo gën a yéeme lii mu andi tey. Waxtu wu ne mi ngi ma indi xabaari asamaan, Jibril ñëw di ko andil alquran, moom moo koy sottil, ma di ko gëm. Kon loolu ma koy dëggalal bés bu ne. Kon xel xalaatul ma koy weddil lii. Moo tax ma ne leen bu ko waxee rek dëgg la. Yonent bi nag tàmbali di gaaral lislaam giir yi. Am na xeeti terat, waxtu terat yu daa am aj Makka goo xam ne dañ ko daan ase ci façon booba. Ñu bari jóge ci giiri arab yi, ñu bari di ñëw, mu leen di gaaral lislaam. Kuréel gum gis mu dem rek, mu dem gaaral lislaam. Am ñoo xam ne léeg-léeg tontu bu méttee métti lañ koy tontu, te wax yu doy waar yoo xam ne neexut a dégg. Loolu lépp yonent bi di ko muñ. Bu demee itam di leen gaaral: yaa bani fulaan, inni rasulullahi ilaykum. Yéen giirug diw, Yàlla ma yónni ci yéen. Ya'murukum an ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Yàlla mi ngi leen di digal ne ngeen jaamu ko moom Yàlla, te bu leen ko bokkaale ak dara. Te booba bokkaale dafa bari woon ci yéefar yi. Lii ngeen doon jaamu te du Yàlla, lépp ngeen ko teg ci suuf, te bañ a wutal Yàlla ndand, ndax Yàlla amul ndand. Te ngeen gëm ko moom kii mu yónni, ngeen gëm Yàlla, dëggal ko. Maanaam moom yonent bi mu leen ngeen gëm ma, dëggal ma, te aar ma nag ba ma mën a joxe lii ma Yàlla yónni, ma jotal ko ñépp jot ci. Ndax yërmande jaam ñi rek la. Sunu Borom daf ne ko: ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande dong nga tax mu bind ko. Moo tax mu ne: innama ana rahmatun muhda. Yërmande Yàlla laa jum maye. Ba loolu bokk ci ay turam, arrahmatul muhda. Boo demee ci xasida Muqaddamatul Xidma, Sëñ Tuubaa fa muy limee turu yonante yi di julli, yonante bi di julli ci moom, boole na ci tur woowu. Ci noonu la nekk, nekk ci noonu, nekk coono yooyu ba gàddaay dem Madina. Ci at ma ca topp rek la gàddaaye Makka dem Madina, gannaaw rañaan moomu. Dañoo tënk lu bari ci xew-xew yi, ndax yu bari yàgg nañ koo dégg. Asamaan su jëkk sa, am fa demee, ñu ñaareel sa ba ca su mujj sa, ak yonante yam fa dajal, yooyu ñu bari yàgg nañ koo dégg, daanaka jërul ñu ci yàgg. Lan lañ mën a jëlee kon ci rañaan mi? Lan lañ ci mën a jëlee ci ay bind? Lan lañ ci mën a jànge? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daj na lu nekk ci lori yéefar yi ci Taif ak ci Makka. Daj na coono yu ne ca Makka. Ba coono yi bare mu dem Taif di wutik wàllu ak di leen woo ci lislaam, daj fa lu toll ne loola wala lu ko raw. Isra nag jamono yooyu lañ ko rañaanee. Mu ñëw di wane ne sunu boroom bàyyiwu ko, wanu ko gannaaw, merewu ko. Fii ci kaw suuf lañ koy xeebe, di ko sanal, di ko tuutal, waaye ca kaw ku ñu wormaal la fa. Yonente yam fa dajeel, Sëñ Tuubaa andi na ko ca Jazbul Qulub: waxtaramuuhu wa qaddamuuhu. Am na mu ko waxe ca iz waajahuuhu waxtaramuuhu wa qaddamuuhu. Am na fu mu ko waxe ca Jazbu itam: iz arafu rutbatahu wa sharrafu liqaahu wa i'tarafu bil fadli wa taqaddumi. Mi ngoog, wa i'tarafu bil fadli wa taqaddumi. Waaw, ba nangul nañ ko jiitoom, nangul ko ngëneelam. Kon ba mu demee ca kaw, noonu lañ ko fa iz waajahuhu waxtaramuhu. Mu teg ci wasaada fihim wa baana anhum wa siina anhum ba'da irtiqaa'i. Qad aba layla, qad sabba nayla, qad faaqa sayla min dil baqaa'i. Qad jaa bi mayri ahlil xayri wa bi dayri ahlu shaqaa'i. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon luñ ko mën a teg ci kaw sax, buñ ko yóbboo ca kaw, ñu teral ko fa noonu, warmaale ko fa noonu, waxtaramuhu, malaaka yonant yi gën ci mbindeef yi warmaal ko, jiital ko, wa'tarafu bil fadli wa taqaddumi, nangul ko ngëneelam ak jiitoom. Kon loolu wettaliku na foofa, xam na ne fii ci kaw suuf ñi xamul dara ñoo koy doyadal aka lor, waaye kuñ teral la fa boroomam subhanahu wa taala. Kon loolu itam bokk na ci li ñu war a jële ci rañaan mi. Waaye lii koy dal ci kaw suuf itam, sunu borom bëgg koo xamal ne Sunna la rek, mooy doxalinu Yàlla maa muhibbihi wa mahbubihi, ñi Yàlla sopp ak ña ko sopp, nii dong lay jëflante ak ñoom. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca way wa, te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir darajaal ko, mbaa te muy ku muy baal. Loolu mooy nattu sunu Borom, loolu moo di yoon digganteem ak jaamam ñi mu bëgg ak ñi ko bëgg. Te loolu it képp kuy woote ci lislaam mënoo ñàkk coono yooyu dal la ci jamono jum mën a doon. Gannaaw liggéeykatam bu mag bii, gis nga coono yim daj digganteem ak tubaab bi, coono yim daj ba ca géej ga ca Gabon. Am na barab boo xam nee na daj naa fa loo xam ne cib coona ruux guy génn dong nga ko gën a tàng, moo ko gën a metti, maanaam ruux guy rocc ko ci yaram dong nga ko gën a metti. Kon loolu mooy sunna si Yàlla ci digganteem ak ay jaamam. Loolu mën nañ koo jàngee ci rañaan mi nga xam ne la ko dal ci kaw suuf, waa kaw suuf ñi xamul dara ñoo ko koy teg, waaye ca kaw ku ñu warmal la fa, ku ñu fonk la fa, ku amub cër ca boroomam la. Waaye li ko dal ci kaw suuf it, kon lum doon mooy doxalinu Yàlla digganteem ak jaamam rek, lu munta ñàkk la. Waaye bokk na ci li ñu mën a jàng ci rañaan mi itam Baytul Maqdis ni mu toll, qudsiya bi mu am. Baytul Maqdis ñu xam ne barab bu sacré la, sunu Borom tudd ko ne ba mu ko jëlee Makka fa la ko jaarale, min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi baarakna xawla, la ko wër lépp dañ ko barkeel. Kon wana na barab ba nam toll. Tegtal bu leer naññ la itam ci daje gam fa daje ak yonent ya. Loolu tegtal la ci ne relation bu dëgër bu yonent yi am ci seen biir. Relation mooy lan? Mooy ñoom ñëpp jenn diina la ñuy woote, muy diinay tawxiid. Moo tax ci wooteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lislaam, saa boo lo koo weddi ci yonent yi rek, wedd nga ñëpp, ñëpp ngay mas a gëm, Muusa, Isa, ñëpp. Moo tax ci Alquran ne kaddabat nangam al mursalin, samudul mursalin, noonu mu ko limam jeex. Te benn yoon lañ yónni woon ci ñoom, waaye bu benn yonent lañ yónni woon ci ñoom ñu weddi ko, waaye al mursalin lay wax, weddi nañ yonent ya, koo ci weddi, weddi nga ñëpp. Kon daje gañ dajeeg moom, talaaqawka fil israa gi Sëñ Tuubaa wax, yonent yëpp dajeeg moom ca Baytul Maqdis, julli ci gannaawam, bokk na ca la muy tekki mooy relation bu dëgër buñ am ci seen biir, muy wane ne jenn diine ca lañ woote ñoom ñëpp, muy diine tawxiid. Mënoo gëm kii bàyyi kii. Kon principe bu l'islam rek moo valable, moo jaadu. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, duñ ci teqale kenn, ñoom ñëpp la ñuy mas a gëm, gëm ne lañ indi, gëm ne Yàlla leen yónni, seen téere yañ indi ca Yàlla la jóge. Baytul Maqdis googu itam mu ko jaarale, bokk na ci li ñu war a jànge ci rañaan mi, wane ne jullit ñi jaadu na, lu jaadu la ci ñoom nag ñu bàyyi xel barab boobu, bàyyi xel barab boobu ci kaaraangeem, aar ko ci loxoy noon yi ko dugg di sonal jullit ña fa nekk Palestine. Palestine nangami at, daanaka lu jege 80 at, Israël di xeet woo fa nekk, yahud yi dugg suuf soosu nangu ko, coono bu ne ñu sonal leen ko, ñu ngi leen koy sonal coono bu ne. Ba ren jii ñu bari dégg nañ la fa xew, la fa xew, la fa xew. Muy lu metti lool. Jullit ñëpp ñoo war a aaja taxaw nag, taxaw seen kem, kenn ku ne fa sa kàttan yem rek, fa sa kàttan yem rek nga àgg fa ngir wane nangu goo nangu sunu Borom nii mu màggale Baytul Maqdis ba jaaral fa yonent bii di yonent bi lislaam bii, ba jële ko Makka yóbbu ko Baytul Maqdis, jaarale ko fa. Cheikh Muntaqa, gis nga taxawaay yim am ci waa Palestine ak teraanga yi mu leen yónnee woon, kooku lam man def na ko. Mamlaka yi ne ci àdduna bi di royaume nga xam ne ci wàllu lislaam la ñuy dox, lu mu ne mamlaka ba nekk Saudiya, ba nekk faneen, ba nekk faneen, bu ñoom ñëpp defoon noonu taxaw Palestine, réewi lislaam yëpp def noonu, yaakaar naa ne fii mu àgg du fa àgg bu ànd ak pas-pas. Kon waaye lu mën a xew rek, jullit bu ne na xam ne responsabilité am la, mu bàyyi xel suuf su màgg soosee nga xam ne sunu Borom jaaral na fa yonante bi, jële ko Màkka yóbbu ko fa, soog koo yéege ci kaw. Isra ak Mi'raaj ba nag, yonent bi jëmmam ak ruuxam ñoo ànd. Ay wute da cee am, ñii ne ruux gi dong nga dem, ñii ne jëmm ji dong nga dem, waaye lañ gën a sukkandikoo mooy ruux gi ak jëmm jee ànd dem ci kàttanul Yàlla, jóge Màkka ci dem Baytul Maqdis, jóge fa dem ca kaw fa péyub Yàlla ba, dellusiwaat ci genn guddi gi. Ruux gi ak jëmm ji, na ko Sëñ Tuubaa saxale: qad xaaza faxra Min xiina asra bil jismi jëhra bila iftiraa'i. Kon loolu li gën a wér itam mooy rañaan ma, al isra wal mi'raj, mi ngi amoon ci guddik 27 ci rajab, muy Kazu Rajab. Kazu Rajab la ñuy wax, kaaf gi 20 la, zaay gi di 7, muy raagu ñu tomb ci kaw, muy zaay, muy Kazu Rajab, muy 27 ci rajab, ci weeru ndayi koor. Guddi googu la rañaan ma amee woon. Guddi googu itam la sunu borom baaxe lislaam, baaxe ko yoonu murit, Cheikh Mouhamadul Fadil feeñ ca, muy guddi Kazu Rajab googu. Sëñ ma Mouhamad Lamine Diop Dagana wéral na loolu ca Irwa u Nadim, ca daf ne sëñ Falloo ko ko nettali, axbarani la wax, axbarani cheikhi wal xalifatu thani al cheikhu Mouhamadul Fadil. Sëñ Fallu ki ñaareelu kuutaayul sëñ Tuubaa nee na ma sëñ Moodu Moustapha dafa feeñ jamono guddig àjjuma ci weeru muharram. Nee na bañ demee ba ca rajab wa, ca guddig 27 ma feeñ. Nee na sëñ Fallu moom moo wax loolu. Sëñ bi la bind na ko ci Irwaa Nadim. Nee na seen diggante ñoom ñaar di 6 weer ak 10 fan ak 7. Loolu la sëñ Moodu Moustapha magee sëñ Fallu. Kon wér na ne kon ci la feeñ. Kon ni ma koy faral di waxee, guddi Kazu Rajab ci la ñaareelu ponk ci lislaam wàccoon, ci la feeñ muy julli, waaye ci la ñaareelu xalifa bu sëñ Tuubaa feeñ jamono, muy Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu tëjee waxtaan wi nag ci kañ sëñ Fàllu moomu, barkeelu ci jikkoom, jële ko itam ci xasiida gu neex goo xam ne kenn ci mbokkam, di mbokkum jullitam, bokkul sax ci yoonu murit, ku kilifa la lool ci yoonu Tijaan, di Sëriñ Maodo Touré. Sëriñ Maodo Touré, Sëriñ Haadi Touré moo ko jur, mi ñëpp xam fii ci Fass Touré, daaray alquran ju mag jooju nekk fa. Sëñ Maodo Touré, waaye juróomu jigéen itam soxna Ayda Si, Sidil Haaji Malick Si moo ko jur. Kon sëtub Alaaji Malick la, doon boroom xam-xam bu mag itam, nekkoon Iran, nekkoon na ca ambassade bu Misra, bu Égypte itam. Kon ci boobu ca Caire. Kon boroom xam-xam la lool. Tagg na sëñ Fallou xasida goo xam ne ci baxaru tawil la ko binde. Daf ne: ataytu ila Tuuba fa alfaytu sayyidan yudaahi rasulallahi bayna saxaabati. Ñëw naa Tuuba, fekk naa fa sang boo xam ne ba ma ko séenee mu toog, taalibe yi wër ko, kenn rek la ma jox, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog, saxaaba yi wër ko. Noonu la melale sëñ Fallu. Defe naa nuróole ba nuróole yonent bi, foofu la aw tagg mën a yem. Mu ne: tafarrastu nuuran min malaamihi wajhihi wa yarnu li arshillahi fi kulli saati. Seetlu naa ci xar kanamam leer guy larxat, leer guy melxat, ma nga ca xar kanam ba. Mu mel na itam fu mu toll ma nga na jàkk ca arshullahi ca kaw. Amoon sunu borom defal na ko daraja jooju, muy nekk ca diiwaan ba waxtu wu ne ma nga bëtam yi ma nga na jàkk ca arshullahi jamono bu nekk. Am na maqaama moomu. Sulalata cheikh alxaadimi almurshidi alwara li aqwami nahjin muusilin lissaadati. Mu ne kooku may wax itam ci sëñ Tuubaa la jógee, sëñ Tuubaa ko yor. Sëñ Tuubaa ma daan gindi mbindeef yi ca yoon wa gën a jub, te mooy seen yoon, di leen àggale ci seen yoonu taxe. Sëñ Tuubaa moom mooy jur sëñ Fallu. Xalifata cheikh alxaadimi alfaadili intama li abaihi alxurri alariqi siyaadati. Xalifa sëñ Tuubaa bi, ku baax ki nga xam ne maam ya mu askanoo ak baay ay sang lañ ñoo xam ne ñu cosaanoo ak cang lañu, ak cang lañ. Sëñ Fallu, askan wi bokk diggante baayam ak i ndeyam ay shurafa lañu, ay sharif lañu. Boo demee ci Irwa, sëñ Mat Lamin nee na mbosoobe yi moom, Mbakke Mbakke yi wax na ba leeral seenug sharaf, seenug sëtu ci yonent bi. Waaye bu ñëwee ci mbosoobe yi def ne moom ñoom seenug sharaf moom leer na, wa seenug càlla la, wa nasabahum muthbatun ila al imam al Hasan bin Ali. Seen cosaan, seenu askan yéeg na, sax na ba ca sayyiduna al Hasan mii doomi soxna Fatima, Mii doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme la mu waxoon ci sëñ Tuubaa, fa cheikhu sharifun umman wa aban. Sëñ Tuubaa daal, sëñ Mat Lamin nee na sharif la ci ndey ak ci baay. Sëñ Fàllu it loolu dong nga koy misaal, ndax ne sëñ bi demee ci askan wi rek la ci demee. Baay Mbàkke, nday Mbusoobe. Moo tax sëñ Musaa Ka ne ko nday jaa di baayam, baayamay nijaayam. Sëñ Maodo Touré ne wa qad waritha sirra rabbani an abihi xaadimi xayril xalqi xaqal wirathati. Nee na donn na ci baayam sirru rabbaani, ci rub Yàlla ba, donn na ko ci baayam mi nga xam ne mooy xaadimu rasul dëgg dëgg donn nag. Comme nam donnoo sëñ Tuubaa ci saahir di xalifaam, ni la ko doon na ci baatin. Taraaraa fi majdin wa izzin wa rifatin wa qad xaada qasda sabqi qabla al yafaati. Nee na bu yàgg a yàgg jikko yii na ci moom mu lim ko nii, nee na jikko yooyu lu yàgg la ci sëñ Fàllu, daanaka da koo ñëwaale jamono. Nee na boo ñëwee ba ñëw Tuubaa ba gis ko ci melo wii ma la wax, mu ne fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaajin nada wa dirayati. Nee na fekk naa sëñ Fàllu di ñaari géej, géejug tabe, waaye di géejug xikma, di géejug xam-xam. Ne duusi géej gi sànnee ay duusam, ni la sëñ Fàllu di ne la mel ci joxe ay may ngir tabe, waaye ni la mel ci joxe xam-xam. Na géej gi sànnee duusam rek, ni la mel ci génne ay alal di ko joxe, ni la mel ci génne xam-xam di ko joxe. Yamuuju bi amwaajin nada wa dirayati, wa dirayati. Mu ne fa yaa raimal jadwa ilayhi fa yammiman wa baadir tanal kullal muna wal mafazati. Yow mi bëgg ay xéewal, demal ci sëñ Fallu, gaawal, boo demee li nga bëgg lépp da nga ko am te da nga fa jël ak texe. Loolu nag nam valable woon ba muy dund ci saahir, ñëpp maasa nañ nangu ne noonu la valable ba mu nekkee ca rawdaatoom bu tedd bee. Bari na ñoo xam ne dem nañ fa, lañ fa doon sàkku amee nañ ko nañ ko bëggee woon ci barkeem. Loolu kenn xamul nu mu toll, loolu defe na ñëpp teg nañ ci seen bët. Moo tax mu ne fama xaaba masaa man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ata li shafaati. Kenn musta jóg ñëw ci sëñ Fallu, yaakaar ya nga fa andi woon nga sooy, kenn musta am sa yaakaar du tas mukk. Loo fa mën a andi, moo aajo jum mën a doon, moo xam alal la wala xam-xam wala nga ñëw ngir mu tiinu la, loo ñëw rek da nga ko amee na nga ko bëggee. Loolu sëñ Fallu ni mu meloon ci réew mi, demoon na ba àgg ci ne maay Sénégal. Loolu wax ji dëggal na ko. Te loolu itam nañ koy nettalee ci moom maam ne maay Sénégal, wax ji dëggal na ne loolu ay waxama te noonu la amee. Sëñ Maodo ne tumahidu sublal xayri wal fawzi wal huda wa tuxliqu biibaana rada wa shaqawati. Nee na sëñ Fallu yoonu baax, yoonu yiw, yoonu taxe, yoonu njub da koy yombalal képp ku ko bëgg a sóobu. Boo ñu ci sëñ Fallu, sóobu ko yomb la, jaar ca yomb la. Te bu la jaar ca yombee, am ko yomb la, amu yiw yomb la, amuk texe yomb la, amuk njub yomb la. Waaye noonu muy yombale yoon wu baax, waajal ko ba nga mën caa jaar amee ko noonu, ni lay tëjale buntub alkande, buntub texee di. Boo xamee sëñ Fallu ñuuxu ko rek, mën ngaa mucc ci alkande, mën ngaa mucc ci texee di. Mu ne ko mazayaaka lam aqdir ala addiha fa addu amwaaji bahrin min tamaami safahati. Ne ko yow daal sëñ Fallu, damay wax rek ba sonn, waaye say ngëneel, say mbaax, mënuma koo lim, mënuma ko. Mi ngi mel na rek ku taxaw ci duusu géej, taxaw ci tefesu géej di wàññi, taxaw ci tefesu géej di jéem a wàññi duus ya. Mu ne loolu yaramu naqari fa la mën a yem, ndax ab coono rek la te kenn mënu ko. Moo tax kenn munta lim say mbaax ba mu mat. Ne ko shifaahul wara fi kulli naadin taraddada fadailaka al udma, wala shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka al udma lada kulli saati. Ne ko mbindeef yi, seen làmmiñ yi, seen gémmiñ, waxtu wu ne ñi ngi ciy joobe, ci penc mu ne ña ngi fay joobe sa mbaax, penc mu ne ña ngi fay joobe, ña ngi fay joobe sa mbaax ak sa ngëneel yu màgg lii waxtu wu ne. Baaxug sëñ Fallu na mu meloon moom, defe naa ne ñëpp maasa nañ dégg ko. Dégg sëñ Maodo Touré mii, gis nga mbokkam ma di xalifab Tijaan yi jamono yii, sëñ Abo, sëñ Babacar Sy, gis nga nettaleem bu siiw boobu muy nettali. Waaw, ka daa ñëw rek, diir bu gàtt bu mu am ñëw ne ko sama soxna wasin na, sëñ Fallu jox ko. Nga xam ne xami na xam di ca tàbbi mbaax googu.
Waaw, ba bis mu ànd ak doomam ne ko wan ko ne kii laa la tuddee, ne doom ji fu ma leen a Fàllu wuyul. Noonu ko sëñ Babacar Sy nettale woon ci mbaaxam moom itam. Waaye sëñ Fàllu xam ne tudde wu ko ko, waaye daa mujj ne doom ji tee ngaa wuyu rek ba génn, bu leen la Fàllu maanaam wuyul ba génn. Mbaax googu xam ne ne kii li mu wax daa bëgg lu mu am rek, waaye mu nangul ko loolu. Defe naa tabe, ndax ñu baree bari nag mën nañoo nangu ñu nax leen benn yoon, waaye naxaat leen nag moom duñ ko nangu. Loolu moom ci mbaaxu sëñ Fàllu la bokk. Moo tax mu ne ko fuñ toll ñu ngi joobee sax mbaax, nii ñu koy joobee ci Tuubaa, murid di ko joobee, sëñ Maodo Touré mii bokk faneen ci beneen tariqa di fa kilifa di ko joobe, ni la ko mbokkam sëñ Babacar Sy joobee, nii ma la ko nettali, ni la ko ñaneen ñaneen ak ñaneen ci fu ne di joobee. Moo tax mu ne ko waxtu wu ne nit ñi ñu ngi penc mu ne, penc mu ne niñ ko defee ci pencum Tuuba, defe nañ ko ci penc yi ci des yëpp. Pencum Faas, sëñ Maodo Touré fa la dëkk. Pencum Tiwaawan, sëñ Mbay Si Mansour mii xalifa bi fa la dëkk, joobee na ko fa. Kon wax ji wax ju bët tege la. Shifaahul wara fi kulli naadin turaddidu fadailaka al uzma lada kulli saati. Mu ne ko fa charwaaka fi arjaai dunya fa lam yakun min alxalqi man daanaaka fi ay qaarati. Ne ko mel na yow sëñ Fàllu, ku ko doon wër ci àdduna du ko gis. Benn continent boo xam ne mbindeef ya fa nekk ku tolloo yow a nga fa, nee na ko amut. Kon daal sëñ Fàllu amoo morom ci gàttal, amoo morom. Noonu ko sëñ Maodo Touré wax: fa biidan wa suudan nakkasu rasa xaadiina qaalu fa anta al mustaxaqu zaamati. Ne ko nit ñu weex ñi, nit ñu ñuul ñi, ñoom ñëpp sëgg nañ, sëgg nañ nangu sëg jiitu na yow daal dëgg dëgg kilifteef gi yow dong nga ko yeyoo, yaa mat kilifa, yaay kilifa, maana daal yaay yow daal yaay amirul muminin. Nangul nañ la loolu. La daal xalqi turran kunta masmua kilmatin mujaba duain inda rabbil iradati. Ne ko mboole mbindeef yi, koo ci wax mu dégg ko, koo ci digal mu def ko, ku ñuy déglu nga ci mbindeef yi, waaye fa borom mbindeef yi itam kuñ fay déglu nga, ndax loo ñaan sa borom, borom mi borom Yàlla mi borom nammel gi, loo ko ñaan mu may la ko ci nammeelam, te sunu borom lum namm mu am. Mu ndokkeel waa Tuubaa nag ci cër yii leen Yàlla defal, ne leen yéen maa ngi leen ndokkeel, ndax dafa mel ne Tuubaa daal centre la ci wàllu xutbaaniya ak wilaaya. Xutbaaniya, cëri Yàlla yi daal, suba Tuubaa ab centre la ci, maanaam cëri Yàlla yi dajaloo na Tuubaa. Hani an lakum ya ahla Tuuba sakantumu marakiza qutbaniyatin wal wilayati. Tama ngay junju Cheikh Mamadul Fadal ci cëri Yàlla yamu rango. Kon mbokkum jullitam mu baax moom sëñ Maodo Touré, yàlla na ko Yàlla doole yërmande ki ngërëm. Tagg wara yow mu tagg sëñ Fallu, ci lañ doon ñu nit jaar ngir bàkke ko sëñ Fallu, kaañaay ko ko, barkeeloo ko ci bésam bu màgg bi nu jëm. Ay jikkoom la koy seere, jikko yu baax yi sëñ Fallu la koy seere mooy mbooloo mi ko tagg ci Sénégal ak Mauritanie. Mbooloo tagg nañ ko fa, boole nañ ko ci téere boo xam ne la ca nekk ci xasida, ci xasaayid, xasida yuñ tagg sëñ Fallu la ca ne mat na 217, 217 ci xasida ñu tagg ko Cheikh Amadou Fadal. Loolu doy na sëkk ci misaal ak mbaaxam. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm te yëkkati ay darajaam fu kawe sunu njortu, te sunu borom defal nu njëggal, defal nu yërmande, defal nu ngërëm ci barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.